Asalaamaaleykum les patriotes, maa leen nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Tey damay ñëw tegal leen vidéo boo xam ne dama ko seetaan, sama yaram daw, mu métti ma trop si ñaawteef yi Macky Sall doon def, ku mel lu mel ni génn àdduna bu bàyyi suñu maam Baye Samba Diallo, di sëriñ bu mag fële sa Sagne Bambara, ñëpp xam ngeen ko. Lu génn àddunaam, ñaaw njort bi ma si amoon, tey doomam moo génn wax. Kilifa gu mag, kilifa gu baax te bëri xam-xam, comme Sidy Lamine Niass ni mu génnee àdduna, ma amoon si ñaaw njort, comme imam Ali Badara Ndaw ni mu génnee àdduna, ñëpp am si ñaaw njort, comme niñ bëggoon a def sëriñ yu bari si biir Sénégal ñoo xam ne dañoo jëloon position ne réew mi na soppeeku. Nañ déglu doomu suñu maam bu baax bi te bëri xam-xam, nga xam ne xam-xamu kese la, muy Baye Samba Diallo. Bisimilah.
Cheikh Mouhidine dafa faatu talaata ci guddi, guddi àllarba ci waxtu yi corona. Ku nekk di jaawale ci dëkk bi naan sëriñ bi corona ko yóbbu. Ma ne leen waxu leen dëgg, fen ngeen. Sëriñ bi ba fa xëy altine dem ci ay chantier, wër yépp, woo ma ñuy waxtaan ba jamonoy tisbaar. Loolu altine la, ñu wax li ñuy wax yépp, mu continué dem liggéey, wàcc. Ma dem gis ko, waxtaan ak moom guddi gi, ndax waxtu boobu mooy suma waxtu ak moom ba guddi gi xaaj. Altine, talaata mu xëy teel woo ma, ñuy waxtaan di waxtaan, tisbaar jot ñu julli, continué waat, takkusaan jot ñu julli, continué waat, timis jot ñu julli, continué waat, gee jot ñu julli, continué waat ba 23h30, ah, mu daldi wuyu boromam. Kooku fan la feebaree, mbokk yi? Nguur gi fi newoon ñu ne par force damay denc sëriñ bi guddi gi de. Ma ne du ci dal. Ñu yónnee ay gouverneur, ministre de l'intérieur yi di woote di ma xupp, di nga xam maa ngi yéen la. Ma ne rey leen ma, man pare naa dem fekki sëriñ bi léegi. Mbokk yi, loolu li ma ci daj, maa ngi ci tiis, ñu may teg pression. Wallaay du ñu am jàmm bay laa mil xiyam, du ñu am jàmm bay laa mil xiyam. Kii mi ngi faatu, ñépp xam ko, ay doomam ñu ngi xool ni ñuy gérer situation bi, maîtriser. Mu ne leen buñ ma patam patame ngeen ne par force kii xale la, jeune la, nañ ko xupp, ragal loo ko pour mu denc. Ma ne ko duma ko denc mukk lu dul bés bi mu bëgg. Taalibe yëpp ñëw ci àllarba bi, alxamis ñëpp ñëw, aljuma bi njaboot yëpp ñëw, ñetti fan ñu préparé ko, doo ko denc ci bérébam bi. Man duma ay jën buñ bañ may napp, déedéet, man duma jënu kenn. Man xupp jaaxaluma, dëkku jaaxaluma. Man pare naa pour dëkku lépp. Fii ma taxaw nii, bu ma faatoo it gërëm naa. Li ma ci ñor ci mission bi ma bàyyee mooy bu ma ko fekk bar sax mukk di rus.
Jërëjëf, doo ko fekk barsax mukk di rus. Jërëjëf, Yàlla Yàlla sàmm la, dëgëral la, barke Alxuraan. Di sàkku rek si taalibeem yi, di sàkku tamit si mboolem jullit ak seen mboolem jullit ak sénégalais yi, ñu di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, jéggal ko. Xam ngeen ne Baye Samba Diallo, wallahi lancim, nit ku nekk ñeme nga waat si Yàlla ne nit ku baax la, nitu Yàlla la. Lu bari lu ñu xam moo ñu yee si lu bari si àdduna. Man ba léegi damay déglu ay waxtaanam. Ñu mel ni moom nag la, ñu mel ni Macky Sall doon faagaagal si biir réew mi. Wallahi lancim, lii enquête, maa ngi ñaan le président Ousmane Sonko, président Diomaye, bu ngeen demee ba am majorité Assemblée nationale, ñu fexe def ba def enquête si génn ak àdduna ak lan moo waraloon ñooñu ne woon kut koo gut nañ denc sëñ bi. Sénégal ñii ñooy ñu bon ñi nga xam ne ñoo jiite woon réew mi. Li képp ku mas a nekk di wax noonu lañ ko bëggee woon sa noonu lañ ko doon defee. Imam ba sant Mbay, sëñ Samba Mbay la suma juumul, xaw ma tama sant dëkk Njaarim, di ko tëkku si ay discours am, doon ko def sëriñ imam Ibrahima Dramé, doon ko def sëñ Abdou Mbacke, doon ko def sëñ Habib Sy bu Tiwaawoon, def ko sëñ Fallou Mbacke ba nekkoon Touba, doon ko def Mohamed Rafaaya Mbacke. Képp ku baaxoon si réew mi, buñ la mënul jàpp, doon nañ def pexe pour rey la. Ñooñ ñoo yoroon réew mi te dem nañ. Yàlla Yàlla yërëm ñi nga xam ne jógee nañ fi, ñu fi des Yàlla suñu borom sàmmal ñu leen. Ba jóg jotee jóg nañ, te ba léegi ñu ngi déglu seeni wax, seeni kaset. Di sàkku rek si le président Diomaye, président Ousmane Sonko, mbooleem koo xam ne ñàkk na bakkanam si xeexu Sénégal bii di indépendance bii, ba si kilifa yooyu, ñoom Sidy Lamine Niass, ñoom imam Ali Badara Ndaw, ñoom ñëpp ñu tuddee leen ay mbedd. Gaa bakkan kenn mënu ko fay, waaye nañu fexe ba képp koo xam ne faatu nga si xeexu Sénégal bii, xeexu indépendance bii, maa ngi ñaan ñoom le président nañ leen tuddee ay mbedd, kenn ku ne sa gox ba nga dëkk, du moins ñu leen koy xoolee. Du tee tamit ñu atte ñu doon jëf-jëf ju ñaaw ju comme ni ngeen ko bëggee, te yéen a ngi si incha allahu rabbi. Ñuy ñaan sénégalais yépp ñii, képp kuy ànd ak képp kuy wax waxi Macky Sall rek, xam leen ne du ko baax.
Ndax suñu kilifa yi ñu gënoon fonk, suñu kilifa yi ñu gënoon bëgg, suñu kilifa yi taxawoon tey, bu ñu amoon ñu leen sotle. Moo tax le président Ousmane Sonko, président Diomaye, maa ngi leen di fàttali ne leen billaay seen noonu démb duñ mës a nangu. Buñ nangoo seen pexe jubut. Ba nangu jotee xàmme nañu nangu. Dañ ñuy wax nag naa ñu bu leen fàttaliku. Fàttaliku moo lay tax a yegg fa nga jëm. Waaw wow, yow miy ndaw sax boo xoolee fa nga jógee ak fi nga nekk tey ngay góorgóorlu, fàttaliku li la métti tam nekk sa ginnaaw mooy tax nga daw jëm si kanam. Kon fàttaliku lu am solo la, mooy tax doo juum. Kon ñu ngi leen di wax ngeen di fàttaliku, xam ne ba méttee daa am ñu taxaw. Tuddee leen ñëpp ay mbedd ci Sénégal, bakkan kenn mënu koo fay. Alhamdulilah li ñu Yàlla defal, alhamdulilah, jërëjëf Yàlla suñu borom. Macky yaa bon, bokk bon, jiital bon ak képp ko ànd ak yow.